Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Njiitub réew mi, président Adama Barrow, ci talaata bi si njiitalub vice président bu mu tànn ees, moom naka waatloo na ko ak yeneen ministre yoo xam ne naka tànn na leen ees pour ñu liggéey ci cabinet bi. Ñett xale bu góor lañu tuuma ne ñoom naka ñoo bugg a faat si yeneen ñaari xale bu góor. Ñu wax ne naka toroxtaange gu ñu teg seen kaw ñaari xale góor yoo xam ne naka ñooñu la ñu naroon a faat, fooguñ woon ne sax ne dinañ mucc. Gambia OIC Secretariat bu nekk ci biir réewu Gambie bi, ci talaata bi dalal nañ ay gan yu am xam-xam yoo xam ne naka ñu ngi bàyyeekoo ci dëkkub Tooki bi. Matuwaay bi naka gan yi jël nañ ko pour gis ne weccu wante ne kilifa yi xam-xam jëmale ko naka ci ndajewu OIC Summit bu réew mi nekk di waajal te ñu fas yéene koy def ci atub ren ji. Mbokk yi, li doonoon bopp xibaar yi, ñu taaxirlu bu ñu dellu see ñu yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Njiitub réew mi, président Adama Barrow, ci talaata bi, ginnaaw ba mu waatlooyee kilifa yu mu tànn ees mu teg leen naka ci cabinet bi pour ñu liggéey naka ci banxaasu nguur gi, ñaax na leen naka pour ñu fullaal seen liggéey bi, boole ko tamit ak njub tamit naka lépp loo xam ne rek ñu ngi ko def jëmale ko ci seen wàllub liggéey bi, nañ ko àndale ak luwaa. Boobale xibaar nañ ci teewlu Biram Es Diop mu gën ñu koo yaatalal.
Njiiti réew mi di His Excellency di président Adama Barrow, gannaaw bi nga xam ne nag ay fan si gannaaw nag wécci woon na nag ay nit ñu nekkoon ay yeneen ministre si ronam, mu am ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñëwoon a tànn leen ngir ñoom ñu war ko mën a ñëw jàppale si 5 atam yi nga xam ne moom la continué waat pour nekk muy njiiti réew Gambia. Moo tax waat bi nag, gannaaw bu mu leen dal di leen waatloo si makkana bu nekk foofu na si biir Banjul, ñu bëri nag ñëwoon ne ànd ak seen ay yeneen mbokk ñu ñëwoon pour fekkee mu bésu màgg bi nii. Ku njëkk a waat nag moo nekk bëkk néegam bi di vice président bu Gambie, moo nekk Alieu Badara Diouf, mu nga xam ne si boppam nag waat na si ñetti ponk yi nga xam ne moom ngay war a mën a waatee ngir nga war a nekk liggéey muy liggéeykati nguur gi. Benn bi nag mooy lépp lu nga xam ne moo war a yóbbu muy jëm kan muy liggéeykaay ba moo dali jiite, muy oath of office, loolu fas na ene nag waat na ne dina ko def comme ni ko war a mën a defee. Ñaareel nag, dina fas ene pour gis nag lépp lu war a ñëw pour jàppale njiiti réew mi ak lépp lu war a ñëw pour indi naataange si réewi Gambia, dina fas ene dugal si loxoom comme ni nga xam ne noonu ko luwaa dal ko santaane. Ñetteel bi nag mooy lépp lu nekk secret muy béréb yi liggéeykaay bu mu dal jiite ak secret réew mi, du ko mos a génne benn yoon, ndaxte loolu bokk na si lu nga xam ne moom la luwaa dal sant nag. Moom gannaaw ba mu jeexalee nag, Dawda A. Jallow muy jëwriñ mu amee muy wàllum àtte fii si biir réewi Gambia, Docteur Ahmadou Tangara moo nekk jëwriñ mu amee muy wàllum diggante Gambia ak bitim réew, Sidi Keita muy jëwriñ mu amee muy wàllum dépense ak wàllum koppari réewi Gambia, Serigne Modou Njie moo nekk jëwriñ mu amee muy wàllum kaaraange réew, muy Minister of Defence, Siaka Sonko muy Minister of Interior, Hamat NK Bah di jëwriñ mu amee muy wàllum tubaab bi ak wàllum aada ak cosaan fii si biir Gambia, Sheriff Abba Sanyang di jëwriñ mu amee muy wàllum suuf si, muy Minister of Land, Regional Integration and Religious Affairs, Demba Sabally jëwriñ mu amee muy wàllum mbéy mi ak yarum gàtt gi, Ibrahima Silla di jëwriñ mu amee muy wàllum dem ak dikk oto muy transport, Docteur Ahmadou Lamin Samateh di jëwriñ mu amee muy wàllum wér-gu-yaram bi, Claudiana Cole di jëwriñ mu amee muy wàllum jàng bi digg dóom bi, muy Minister of Basic and Secondary Education, Fatou Kinteh di jëwriñ mu amee muy wàllum tuutànk muy ndaw ñi ak wàllum muy góor a jigéen, Abdoulaye Jobe di jëwriñ mu amee muy wàllum pétrole ak wàllum courant fii si biir Gambie, muy Minister of Petroleum and Energy, Musa S. Drammeh di jëwriñ mu amee muy wàllum napp gi ak wàllum muy ndox mi, Professeur Pierre Gomez di jëwriñ mu amee muy wàllum jàng bi gën a kawe, muy Minister of Higher Education, Research, Science and Technology, Rohey John Manjang di ministre bu amee muy wàllum suñu dëkkuwaay, muy Minister of Environment, Climate Change and Natural Resources, ak Bakary Waye Badjie nekk jëwriñ bu amee muy wàllum ndaw ñi ak tàggat yaram, ànd si ak Lamin Queen Jammeh di jëwriñ mu amee muy wàllum jokkalante. Baboucarr Ismaila Joof di jëwriñ bu amee muy wàllum muy public service, muy bépp liggéeykaay bu nga xam ne nguur gi ñoo ko dali amee, muy ministre yi, ndax ñu ngi liggéey seen liggéey ak ponk yi nga xam ne moom la leen sas ngir war ko mën a nekk di ko defee, muy policy coordination, ak Salimata E.T. Touray nekk Secretary General and Head of the Civil Service. Ñoom ñi ñëpp nag, kenn ku nekk nag si kër bis nag waatoon na si kanami njiiti réew mi ak seen kanami mbokk yi ne fas yéene pour def seen liggéey comme ni nga xam ne noonu ko luwaa dali ko santaane. Si kër bés bi nag, njiiti réew mi di président Adama Barrow mu ne am na mbégte bu baax mbaa di ndokkale ñun dal di tànn nag jamono ji nii ñu war a nekk ministre pour war ko mën a jàppale si liggéey bu nga xam ne de moom la ko sas si 5 at yi nga xam ne la war a nekk mu njiiti réewi Gambia. Mu ne nag dëgg la, muy tànneef bi nga xam ne moom leen dal di tànn, nekku ne ñi dañ leen wooteel, waaye Leen tànn nag si yaakaaram ak gom-gom bu nga xam ne moom la foog ne ñi am nañ ko pour war a mun a yóbbu muy naataange réewi Gambia. Mu ne kon mu ngi leen a xamal ne lii dafa nekk muy political appointment, maanaam yaakaar la am si ñoom, moo tax mu tànn leen ñu war ko war a mun a jàppal si wàllum liggéeyam. Mu ne waaye nag loolu nag taxoon na ñu war a mun a xam ne nag tànn bu leen dal di tànn, xam-xam boobu nga xam ne moom leen am, amul dara lu nga xam ne moo leen koy war a mun a tere pour ñoom ñu war a def seen i liggéey, ndaxte nag am na yaakaar bu rëy bi nga xam ne moom la ñu séntu ñoom seen i kaw. Mu ne kon nag xam-xam boobu nga xam ne moom la gaay di am, muy si ñoom, muy góor ak jigéen ñi, neen fas eneen, ndaxte réew mi jamono ji nii lu mu gën a soxla mooy jafe-jafe bu mu nekk di jànkuwanteel, nuñ fay war a mun a génnee ak nuñ fa war a mun a indi nag naataange si bépp béréb bu nekk fii nii si biir réewi Gambia. Mu ne loolu nag neen xam ne jamono ji nii gannaaw bu leen waat la ba pare, amul dara luy war a mun a tax ñoom ñi ñu ñàkk a war a mun a def seen liggéey, ndax lépp lu nga xam ne mooy war a aju si wàllu muy jàppale, dina fas yéene jàppale ko képp ku nekk ministre te mu bokk si ñu dal sas jamono ji nii. Gannaaw bu loolu weesu nag, muy vice président bu Gambie jamono ji di Alieu Badara Diouf, moom mu ne mu ngi wax si turi muy képp ku nga nekk na ministre te fekk ñu waat loola jamono ji nii. Mu ne nag mu ngi xamal njiiti réew mi ne sas bi nga xam ne moom la leen sas, dëgg la, nekk na sas bi nga xam ne moom moo leen daal di tànn, waaye ñoom ñëpp dina fas yéene pour jàppale ko liggéey pour Gambie nekk réew bi nga xam ne si boppam de ñoom ñëpp dina ko war a mun a nekk di ko pugaroo. Mu ne ñoom nag ñu ngi préparé pour war a mun a liggéey, bokk ndey, bokk baay, bokk xalaat, te nag xalaat bi nag mooy lépp luy indi jafe-jafe si réew mi ñu war ko mun a génnee boor, lépp lu war a indi naataange ñu jéem a ñëw taxaw si, ndeg loolu la réew mi dal soxla si jamono ji nii. Moo tax jamono ji nag askan réewi Gambie ñu bëri nga dal di wax ne nag muy tànneef bi nga xam ne moom la njiiti réew mi nag tànn ay nit ñi ngir ñu war a mun a nekk ministre, ñi nga jëmal séntu ba xam ndax ay semaine mbaa sax ay weer si kanam réewi Gambie naka la moo demee, ndaxte ministre yi kenn ku nekk nag am nañ góom-góom ne dina war a mun a dugal loxoom si lépp lu war a indi muy bunti naataange.
Lu toll si ñetti xale bu góor si jamono ji ñoom ñoo nekk di dem nag ci ëttu àttekaay bi, ñu tuuma leen ne dañu bëggoon a faat ñaari xale yu góor yoo xam ne nag dañ leen sànni woon ci teen bi, ñu lakk leen, Yàlla naka muccal leen foofu, ñu sànniwaat leen nag ci géej gi pour naka faat leen foofu. Waaye tamit am ci góor goo xam ne nag moom moo leen muccal ci géej googu noonu. Si jamono ji nag xale yu góor yi ni ñu ngi leen di yóbbu ci ëttu àttekaay bi, tamit nag ñu ngi leen tëj ca kaso gi pour gis naka àtte nañ leen ci tuuma goo xam ne naka teg nañ ko ci seen kaw. Boobale xibaar nañ ci teewlu Biram S Diop mu gën ñu koo yaatalal.
Am na ñetti ndaw yu nga xam ñëpp ay xale yu góor ne nag jàpp ne leen, yóbbu leen si police nag, teg si seeni kaw nag daan. Daan bi nag mooy dañ préparé pour faat bakkane doomi aadama. Te nag lii mu ngi daloon di am nag si dëkkuwaay mu gën a xamee si Mandinari, nekk foofu noonu si biir tundi Kombo North fii si biir West Coast Region. Li nag ku ko dali fësal mooy inspecteur Alieu Jamanka, moom nga xam ne moo nekk assistant police PRO bi si Gambia Police Force. Nag moom lu jot a nettali rek mooy mu ne xew-xew baa ngi xew nag muy 3 fan si weeru maaj at bu ndali nekk nii foofu ne si biir Mandinari. Te mu ne nu mu amee nag mooy dafa am na kenn ku nga xam ne moo waxal nag muy police na leen ne am na nag ay xew-xew bu nga xam moo nekk di xew na, lu ko waral muy am na ñaari xale góor yi nga xam ne dañ leen jàpp na, te ñu leen jàpp na mooy dafa am nag ay yeneen xale góor yi nga xam ne ñoom dañ am nag ab mbooloo, te nag mbooloo bi si boppam leen tuddee si entourage. Ku ko jiitee moo nekk Yaya Gassama. Moom Yaya Gassama mii nag dafa nekk retourné, maanaam dafa demoon nag pour war a mun a dem nag si yooni gannaaw nag, waaye àggu doon, mu ngi emoon si Libya nag, ñëpp siwaat fii si biir réewi Gambia. Mu sas nag ay mbooloo ndaw nag di jéem yëkkati lépp lu nekk fitna mbaa jafe-jafe bu nit ñi wortu nekk di jànkuwanteel foofu na si biir Mandinari. Gannaaw bu ñu xamalee police nag de ñoom nag am na ñaari xale góor yi nga xam jàpp na leen, ñu police nag ñu dal ànd ak yeneen taskati xibaar nag pour war a mun a dem seeti loolu naka la nekk di demee nag. Gannaaw bu ñu demee nag gis ne ne am na ñaari xale góor nga xam si boppam nag dañ leen simi benn dal seen wecc, ñu takk leen nag, jël nag yóbbu leen nag, sànni leen si ay teen. Gannaaw bu leen sànnee si teen boobu nag, ñu jël nag ay ñax nag def ko si buddi teen bi nag, taal ko. Te ñoom liñ pare woon nag mooy ñu seet ñoo mën a ñëw nag lakk leen. Su leen lakkee ba nga xam ne nag ñoom dem na ba ñàkk seen bakken, ñu jël leen yóbbu leen si fu nga xam ne moo nekk si biir géej gi, sànni leen fa. Gannaaw bu ñu jëlee nag xale góor nag sànni leen si boobu teen nag, ñu taal nag muy boobu bunti teen nag, te teen boobu nag mu ngi amoon ay yenn ñax. Boobu nag ñaari xale góor nekkoon si biir teen bi nag, ñenn ñi bëri nag si bopp nag nekkoon di yuuxu, ñi nekkoon di jëm a sàkku muy ndimbal, waaye nag gaaw ñu woon a am ñi nga xam ne ñu leen a nekk di leen dimbal nag. Loo taxoon si bopp nag ñoom ñi ñu doon def seen kéem tolluwaay kàttan pour war a mun a éeg seet ba xam ndax Yàlla buur bi dina muccaloo ñu war a mun a génn si boobu teen bu nekkoon si di tàkk. Waaye nag tàkk bu nga xam ne moo nekkoon am na si boobu teen, ñu bëri nag muy ñoom ñaar Kenn ku nekk si ñoom nag yaramam mu ngi nekkoon di am ay yenn gaañu gaañu, lakk neen lakk yu métti yi nga xam ne li ko waral moo nekk loolu. Gannaaw loolu nekk di am nag muy ñett ñi nag muy Yaya Gassama, Aba Demba ak Amadou Baylo Diallo, ñu ngi toogoon si ron benn garab lu war a mën a xaar ba xam ndax nekk ñii dem na ba nga xam ne nag moom ñàkk nañ seen bakkan ba pare, ñu soog leen faa war a mën a jëlee nag yóbbu leen si biir géej nag sànni leen fa. Ñu ne nag muy ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom leen jàppoon yóbbu leen nag si boobu teen nag naroon na faat seen bakkan ak ñett ñi ñoom ñoo bokkoon nag si benn mbooloo muy boobu gang di yëkkati fitna nag teg ko si képp ku nekkoon si waaye Mandinari nekk foofu si boobu gox goxaan nag. Waaye ñu gëm nag fa am nag leen lu nekkoon ñoom seen i diggante boobu nga xam ne moo fa daloon nekk nag moo taxoon ba ñoom ñi ñu ñàkk a dal di ànd nag si kàddu nag jël ñoom ñaar sànni leen si biir teen pour bugg a ñëw faat ñoom seen i bakkan. Boobu la police nag di def seen i gëstu nag ba ñëw nag jàpp ñoom ñetti jamono ji nag te ñoom ñu ngi nekk gum si loxo muy police yi. Si wàlla moom di commissioner bu police di Pateh Jeeba nekk foofu si wetu ndi West Coast Region, mu ne moom nag am na mbégte bu baax a baax si askan bi te mu ne ñii askan ñoo jot a ñëw nag xamal leen ne lii mu ngi nekk di am ndaxte si yekk ñi ñëwuñu woon kon mun nañoo jàpp ñaar ñi dina ñàkk seen bakkan. Lu ko waral moo nekk muy tàkkat bi nga xam ne moo nekkoon tàkk si boobu teen. Mu ne kon nag police yi ñoom ñoo fi nekkal muy askan bi te kon askan bi nañ jéem a def seen matuwaay pour gis ne lépp lu ñu foog ne mun na moo indi fitna mbaa sax nekk na fitna nañ ko gaaw a wax muy police yi ngir ñu war a mun a aar ñeneen ñi nga xam ñoo war a nekk si bunte muy loraange. Commissioner Maodo Fall bu nekk si Drug Law Enforcement Agency li mu jot a wax rek mooy na nit ñi topp loi, ndeg loi moo nekk lu nga xam ne mooy war a sàmm képp ku fi dal di nekk. Ndeg te mu ne ñoom ñi nekk nañ nga xam ne toroxal leen bu baax a baax muy dëkkuwaay boobu noonu, ndeg lépp lu nga xam ne moo nekk jafe-jafe mbaa mu nekk musiba mbaa sax mu nekk muy yeneen façon fitna ñuy dem fale baaxoo di dugal ñoom seen loxo. Mu ne kon nag baax na lool pour nit ñi def seen matuwaay pour war a mun a aar seen bopp si lépp lu nga xam ne moo nekk si yi façon yi jafe-jafe. Jamono ji nag muy Yaya Gassama, Alpha Demba ak Amadou Bello Diallo ñoom ñu ngi nekk gum si loxo police nag te ñu ngi teg si ñoom seen kaw na daan mooy den préparé pour war a faat bakkane doomi adama te nag loolu nekk na lu nga xam ne lu waaye réewi Gambie daf ko tere te nag jamono ñoom ñi ñu ngi jëm a xaar nag atte gi si néegi attekaay yu nekk fii si biir réewi Gambia.
Gambia seen mbootaay yëpp OIC Secretariat yu fi nekk ci talaata bi dalal nañ ay gan yu am xam-xam yu màcc jëmale ko nag ci mbirum ndajewu OIC bi ak itamit gan yoo xam ne nag am nañ xam-xam yu màcc jëmale ko nag ci mbirum kaaraange bi. Kilifa yi nag ñu ngi bàyyeekoo ci dëkkub Turkey bi ñu yegg ci si biir réewu Gambia bi pour gis ne nag wecci nañ wante xam-xam jaarale ko seenub diggante ak kilifa yi nekk ci mbootaayu OIC Secretariat bu nekk ci biir réewu Gambia bi pour gis ne nag ndajewu OIC bu ñu fas yéene am ci biir réewu Gambia bi pour gis ne nag am nañ ko ci jàmm. Kilifa yoo xam ne nag ñoom ñoo bàyyeekoo ci dëkkub Turkey bi doon nañ ñoo xam ne nag ay xarañteef leen bu ñëwee nag ci wàllub liggéeyu police bi te nag ñëw nañ ci biir réewu Gambie bi pour jàppale nag ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ci bànqaasu kaaraange bi pour gis nag yokk nañ leen xam-xam ngir ni ñoo mën a taxawoo kilifa yi wala sax gan yi wàcc si biir réew mi bu ñëwee nag si ndajewu OIC bi tamit nag ni ñoo mën a aare bakkanu askan bi yeewoo ci biir réewu Gambie bi. Kilifa yi nag seenum ñëw wala nemmeeku goo xam ne nag ñu ngi ko def ci biir réewu Gambie bi ndax nag dina yaxanal lu aju ci wàllu kaaraange bi tamit nag dina dooleel ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci mbootaayu OIC bi muy kilifa yoo xam ne nag ñoom ñoo nekk di liggéey pour gis nag ndajewu OIC bi am na ci biir réewu Gambie bi dina leen yokk xam-xam ndax bii doon na nag yoon bu njëkk réewu Gambie bi nag di am façon ndaje gu mel nii. Ci matuwaay googu tamit kilifa yi ñoom nag jël nañ matuwaay bi pour gis ne indi nañ ab report goo xam ne nag dañ ko bindi. Report googu nag dañ koy won nguur gi ak kilifa yoo xam ne nag ñoom ñoo nekk di liggéey ci banxaasu kaaraange bi àndale ko ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci banxaasu OIC bi pour gis ne gestu nañ ko mu doon ay sarta yoo xam ne naka yooyu lañu bëgg pour kilifa yi jëfandikoo ko bu jëmee naka ci ndajewu OIC bi. Si matuwaay googu ku ñu naan Essa Bokar Sy moom mu doon Deputy Chief Executive Officer bi ci banxaasu Gambia OIC Secretariat bi ginnaaw doon gaaral kàddu mu ne si jamono ji naka dafa am solo pour ñu yokk leen ñoom xam-xam jëmale ko naka ci ndaje goo xam ne ñu ngi ko waajal ci biir réew mi. Mu ne kilifa yoo xam ne naka ñoom ñoo bàyyeekoo ci dëkkub Turkey bi doon nañ ñoo xam ne naka yàgg nañ di jiitu di jàppale naka réewu Gambie ci mbir yu bari, surtout ma naka bu ñëwee ci wàllub kaaraange bi. Mr Sy mu continué di wax ne kilifa yu bàyyeekoo ci dëkkub Turkey bi doon nañ ñoo xam ne naka seen xam-xam dafa màcc jëmale ko naka ci mbir goo xam ne boobu moo leen indi naka ci biir réewu Gambie bi. Mu ne am na yaakaar ne lii naka na leen jàppale torop ci yokkute goo xam ne naka ñu ngi ko fas yéene am jëmale ko ci ndaje bi. Tamit naka gis na ne dëkkub Turkey bi naka ñu ngi takk seeni tànk tubéy pour gis ne saa yu nekk rek nañ taxawu réewu Gambie bi ci mbir yoo xam ne naka ñu ngi ci am ab téq-téq.
Ci matuwaay googu, kilifa goo xam ne naka moom moo jiite ñu bàyyeekoo naka si dëkkub Turkey bi, moom ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na ne naka am na yaakaar ne ndaje goo xam ne naka boobu lañ fas yéene am ci biir réew mi dina doon mbir boo xam ne naka dina am si jàmm, tamit naka dina am ci anam goo xam ne naka boobu la ko kilifa yi séentu. Mu ne ndax naka ñoom am nañ xam-xam gu màcc jëmale ko naka ci mbir moomu, te naka si jamono ji taxaw nañ pour gis naka jàppale nañ kilifa yi, yokk leen xam-xam, tamit naka tëral ay sart yoo xam ne yooyu la kilifa yi di mën a jaaree pour gis naka ndaje bi am na si jàmm, am tamit ci yéene goo xam ne naka boobu lañ ko am. Mu ne tamit matuwaay la goo xam ne naka dañ ko jël pour gis ne Gambia naka am na ñaareelu ndaje gu gën a mag bu ñëwee naka ci biir àddina si. Fally Fadera, moom mu doon Head of Branch and Communication, mooy ku yore wàllu jokkalante bi bu ñëwee ci Gambia OIC Secretariat bi, moom ba mu doon gaaral kàddoom jaajëfal na nag kilifa yi bàyyeekoo ci dëkkub Turkey bi. Mu ne mu ngi jaajëfal nguurub Turkey bi ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour continuer di doole réewu Gambie bi naka lu aju ci seen wàllub kaaraange bi. Mu ne kilifa yoo xam ne naka ñoom ñoo ñëw nii doon nañ ñoo xam ne naka ay protocole leen, maanaam liggéey nañ ci bànqaasu nguur yi, te naka seen xam-xam màcc na jëmale ko naka ci yokk xam-xam buñ leen bëgg a jox. Mu continuer di wax ne naka Gambie dinañ njëriñoo ci yokk xam-xam gi torop. Mu ne tamit yokk xam-xam goo xam ne naka nañ ko am dina tax ne ndaje goo xam ne naka ñu ngi ko waajal ñu am ko naka si jàmm. Mu ne moom naka dina wane mbégteem ak kontaanteem bu fekkee ne naka réewu Gambie bi am nañ ndaje gi ci jàmm. Si jamono ji naka kilifa yi, ginnaaw ba ñu nekkee ci biir réewu Gambie bi, balaa ñooy delluwaat dinañ tasee naka ak ki nga xam ne mooy Chief Executive Officer bu Gambia OIC Secretariat bi. Dinañ tasee tamit ak ministre bu ñu dénk wàllub kaaraange bi, Inspector General bu Gambia Police ak Police Department si. Matuwaay bi naka dañ ko jël rek pour gis ne wecci wante nañ xalaat jëmale ko naka seenub diggante ak ñu nekk ci wàllub kaaraange bi. Gis ne tamit doole nañ leen ci wàllub jumtuwaay goo xam ne naka boobu la ñoo mën a jëfandikoo jëmale ko ci seen wàllub liggéey bi. Kilifa yi ba tey rek balaa ñoo delloowaat ci seen dëkk bi muy dëkkub Turkey bi, dinañ yegg naka ci place yoo xam ne ñu ngi koo defaraat jëmale ko naka si ndaje OIC bi, muy yoon yoo xam ne naka ñu ngi koo defaraat ci biir réewu Gambie bi, conference center bi, airport bi ak tamit hôtel goo xam ne naka wax nañ ne samp nañ ko ba pare pour kilifa yi naka foofu la ñoo mën a dal, muy kilifa yoo xam ne ñoom ñooy ñëw nar a bokk naka si ndaje gu mag gi. Kilifa yu nekk di liggéey si ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, ñoom ñu ngi continuer di lëkkaloo ak seen àndandoo yi. Ci matuwaay googu ñu ngi fas yéene commencé waat ab vaccine boo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def ci biir réewu Gambie bi. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne dàqalu nañ mbasub coronavirus bi. Ñaareelu campagne gi wala campagne goo xam ne naka ñu ngi ko fas yéene commencé, ñu ne naka nañ ko def naka 15 ci weeru mai atum 2022. Ci matuwaay googu ku ñu naan Jordan Jonathan Lewis, moom mu doon koo xam ne naka moo fi teewal banxaasu UNICEF bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom jëmale ko ci mbir mi, wax na ne naka seenu campagne bi dinañ ci boole xale yoo xam ne naka ñu ngi toll si 12 at dem ba ci kaw. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi, ñoom naka ñu ngi wax ne seenu campagne bi ñu ko fas yéene commencé si biir réew bu Gambie bi pour gis ne vaccine nañ naka ci téeméer bi lii war a toll si 60 bu ñëwee ci askan bi yeewoo ci biir réewu Gambie bi. Doon na mbir boo xam ne naka ñu ngi ci lëkkandoo ak banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si, te naka matuwaay bi dañ ko jël pour gis ne aar nañ naka bakkanu askan bi yeewoo ci biir réewu Gambie bi. Péngu goo xam ne naka indi nañ ko ci biir réew mi pour naka vaccine nit ñi, maanaam péngu nit ñi, ñu ne nañ ci boole naka xale yu toll si 12 at dem ci kaw, te lii naka nañ ko def naka ci tund yi nekk ci biir réewu Gambie bi yëpp. Jordan Jonathan Lewis, moom mu doon naka ku fi teewal banxaasu UNICEF bi, ba mu doon gaaral kàddoom wax na ne si jamono ji naka COVID-19 bi muy mbasub coronavirus bi doon na mbas koo xam ne naka mu ngi lëmbee àddina si, te naka nit ñaa ngi ko ragal. Mu ne surtout ma naka njaboot ji doon na ñoo xam ne naka ñoom ñoo cee gën a sonn. Mu ne looloo tax naka moom mu jël matuwaay bi pour wax ne ñu boole ci naka xale yoo xam ne ab tuut tànk leen. Vaccine bi naka mu ne ëmpale wuñ ne am na ci ñenn ñoo xam ne ba tey ñu ngi am ñaari xel pour bañ koo jël. Lu ci bari naka muy tubbee ci kàddu gu ñaaw goo xam ne naka nit ñaa koy wax jëmale ko ci vaccine bi, ak itamit ñàkk a wóolute goo xam ne naka nit ñaa ko am ci vaccine bi. Mu ne waaye naka si jamono ji nañu xam ne ci biir àddina si li toll si 70 ci téeméer bi ñoom ñoo jot a vaccine naka bu ñëwee ci biir àddina si yëpp. Mu ne naka te ñoom ñu ngi takk seen tànk tibee pour gis ne tasaare nañ ko naka ci biir dëkk yi yëpp yu nga xam ne ñoo nekk ci biir àddina si. Mu ne naka ci ndimbal goo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci seen àndandoo yi si jamono ji naka ñu ngi taxaw pour gis ne saafaraal nañ jafe-jafe goo xam ne naka boobu lañ nekk di dund jëmale ko naka ci wàllu vaccine goo xam ne ñu ngi ko nekk di def. Mu ne naka li war a toll si 1 million ci ay vaccine dose, maanaam ay péngu si jamono ji boobu lañ jot a denc, te loolu lépp dañ ko fas yéene péngu ay nit ñoo xam ne ñoo nekk di yeewoo ci biir réew mi. Te loolu naka si nuñ koy mën a amee mooy nit ñi naka ñu génn ñu dem vaccine. Ba tey rek.
Jonathan mu continuer di wax ne moom naka mu ngi ñaax nit ñi pour ñu génn ñu vaccine, ndax vaccine bi naka moo leen di mun a aar si mbasub coronavirus bi. Mu ne naka ëmpale wuñ ne boo demee ci yeneen dëkk yi wàññi nañ naka mbiru face mask bi ak itamit di raxas seen loxo wala sax di laan hand sanitizer. Mu ne waaye naka mbir la boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Mu ne moo tax naka ñoom kilifa yi ñu ngi gën a takk seen tànk tibé pour nit ñi naka vaccine nañ, ndax naka bu ñu bàyyee yenn sarta yi, vaccine bi rek moo ñu mën a aar si mbasub coronavirus bi. Ba tey rek moom mu continuer di wax ne Gambie naka bokk nañ ci dëkk yoo xam ne naka ñu ngi bàyyeendeku mbirub sarta goo xam ne naka banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi tëral na ko jëmale ko ci mbirub mbasub coronavirus bi. Mu ne waaye naka mu ngi ñaax askan wi pour ñu topp sarta yooyu, tamit naka fexe génn naka dem vaccine ji, maanaam péngu ji, ngir mën a aar seen bopp naka ci mbasub coronavirus bi, ndax sarta yi ak it péngu gi moo ñoo mën a aar naka ci mbas mi. Taalibe yoo xam ne naka ñoom ñoo nekkoon di jàng ci buntu jàngekaay bu ñu naan Muslim High si atum 1995, ñoom naka ñu doon ñoo xam ne ñoo doon jàng ci banxaas bi jàngale lu aju ci wàllu science. Ñoom ñoo dajaloo naka ñu ñëwaat ci buntu jàngekaay bi naka isi ndimbal pour jàppale naka banxaas boo xam ne moom moo nekk di jàngale lu aju ci wàllu science. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour taxawu seenub rakk yoo xam ne naka ñoom ñoo nekk di dem ci buntu jàngekaay googu. Ndimbal gi naka ñu ngi ko yóbbu ci talaata bi, ñu yóbbu naka ay jumtuwaay yoo xam ne dafay jàppale xale yu nekk di jàng ci wàllu science gi ngir jàppale leen naka ci mbir yoo xam ne ñu ngi koo jàng. Mbootaay gi naka ñu ngi ko taxawal 3 weer ci ginnaaw, waaye naka mbootaay gi ñoom naka ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan pour gis na naka indi nañ ndimbal delloo njukkal naka ñi nga xam ne ñooy buntu jàngeekaay bi. Te naka vice principal bu ñu fa fekk moom rafetlu na ko torop ne lii naka ab yokkute la bu ñëwee naka si buntu jàngeekaay bi, surtout ma naka si jamono ji nga xam ne taalibe yu toll si fukkeeli bukk ak ñaar ñu ngi waajal naka seen examen bu mujj bi, te ñu fas yéene koy am naka 2 semaine yu ñu digmal si. Koppar gi war a toll ci 100,000 si xaalisu dalasi. Loolu naka la ñu jël naka jëndee ko ay jumtuwaay pour doole naka buntu jàngekaay bi, surtout ma naka xale yi jàng lu aju naka ci wàllub science gi. Ëmpale wuñ ne naka lu ci gën a bari xale yoo xam ne naka ñoo dee jàng ci wàllub science gi dañ dee am jafe-jafe naka si jumtuwaay yoo xam ne yooyu la ñoo jëfandikoo pour def ab practical, maanaam pour gëstu naka li nga xam ne loolu lañ nekk di jàng ci classe gi. Mu tax naka ku ñu naan Fansu F Bojang, moom mu doon vice principal si buntu jàngekaay bi di Muslim High School, moom ak ki nga xam ne naka moo jiite science department bi si buntu jàngekaay bi, ñi ñoom naka rafetlu nañ taalibe yoo xam ne naka ñoom ñoo demoon si buntu jàngeekaay boobu ci atum 1995 ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour dooleel naka seen buntu jàngeekaay bi. Ñu continuer di wax ne naka ñoom ñu ngi rafetlu matuwaay bi, te lii naka ab yokkute la bu ñëwee ci wàllu buntu jàngeekaay bi, tamit naka yokkute la bu ñëwee naka ci taalibe yu fa nekk di jàng. Ñu ne naka ñu ngi xamal ñi nga xam ne naka ñoo indi ndimbal bii ne ndimbal gi naka nañ ko jëfandikoo ci anam bu tax naka ñu jox leen ko, tamit naka nañ ko bàyyi xel moomale ko naka seenu bopp. Si làmmiñu ñi nga xam ne naka ñoom ñoo yóbbu ndimbal bi, ki nga xam ne naka moom mooy docteur Pa Modou Sonko, moom naka wax na ne dina am mbégte ak kontante, tamit naka fëgg dënnam ndamoo naka buntu jàngeekaay bi nga xam ne naka jaar na fa. Mu ne ndax naka xam-xam gu màcc goo xam ne naka jox nañ ko ko, indil na ko naka ab yokkute bu rëy ci wàllu dundam. Mu continuer di wax ne naka ñoom dinañ takk seen tànk tibeñ di continuer naka di dimbale buntu jàngeekaay bii nii, surtout ma naka bu ñëwee naka ci seen banxaasu science bi. Wakamas Mbay, moom mu doon président ci mbootaay bu isi ndimbal bi, moom naka ginnaaw doon gaaral kàddu wax na ne buntu jàngeekaay bi naka dañu yelloo ndimbal goo xam ne naka yóbbu nañ ko fa te fas yéene nañoo continuer di ko def. Ki nga xam ne naka mooy Mamadou Diallo, moom mu doon naka ab head boy buy waaj a bàyyi buntu jàngeekaay boobu, ba mu doon gaaral kàddoom naka moom jaajëfal nañu isi ndimbal bi, ne naka mu ko rafetlu te naka mbir la goo xam ne dina leen dooleel ñoom ñi nga xam ne naka ñooy taaliba yi. Gambia Muslim Association doon na mbootaay goo xam ne naka ñoom dañu nekk di liggéey naka ci ron ki nga xam ne naka mooy Ibrahima M Samba, moom mu doon naka ab medical doctor. Buntu jàngeekaay bi naka samp nañ ko ci atum 1975, te naka buntu jàngeekaay bi bañ ko doon commencé ci atum 1966 ab daara la woon. Te naka matuwaay bi kilifa yi dañ ko jëloon rek pour gis ne xale yi ñoo xam ne naka ay jullit leen te ñu nekkoon ci biir réew mi, ñu am naka place boo xam ne foofu la ñoo mën a jàngee, ndax bu njëkk ba buntu jàngeekaay yëpp nasaraan yaa bari woon, te naka lu ci gën a bari ñoo xam ne naka nekkuñ jullit ñoom lañ fa dee jël.
Buntu jàngeekaay bi naka sa Banjul la nekkoon, waaye naka si jamono ji naka toxal nañ ko indi ko naka si Brusubi. Muslim High School si jamono ji naka ñoom am nañ ba si senior secondary school, muy dem naka ba ci fukkeelu bukk ak ñaar. Te naka seenu buntu jàngekaay bi bokk na naka ci buntu jàngekaay yoo xam ne ñu ngi leen bind ci taarix, ndax am nañ seen yenn nit ñoo xam ne naka si jamono ji ñu ngi liggéey naka ci place yu kawe bu ñëwee naka ci biir réewu Gambie bi. Ñenn ñoo xam ne naka lim nañ leen mooy njiitu réew mi di wuyoo ci président Adama Barrow, moom ci buntu jàngekaay boobu la mosoon a jàng. Q Group seen chairman bi di wuyoo si Mohamed Dia, moom it foofu la jàngee. Qcell seen Anam Dia, moom it foofu la jàngee. Ak itamit ku ñu tànn ni def ko ministre bu ñu dénk wàllu koppar gi, foofu la jàngee, muy wuyoo ci Abdou Keita. GCCI seen président bi di Idrissa Mass Diop, moom it si buntu jàngeekaay googu la jaaree. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amal ci bëccëgub tey bi. Yaatale ngeen di doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.